Di wax ne moom ci boppam dafay daal di plainte ki nga xamante ni mooy Adama Faye ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko diggante moom ak ki nga xam ne mooy Macky Sall. Nee na nag du ci am benn li nga xamante ne mooy pitié ci seen diggante, daa ko yóbbu ca yoon. Dem na sax ba ni seen frère boobu di Ibra Ba, Ibra Faye, daal dina ko woo pour ñaan intervention ci diggante bi, waaye daal consulté na ay avocat am, wax ne moom dafay porter plainte ndax li ñu wax ci diggante moom ak Macky Sall dara amu ci, rawatina mu ni Macky Sall moo ko ko wax.
Waaw, tey njëkk wax ci li nga njëkk wax mooy am na secret yoo xam ne warut a génn. Ban secret? Ban secret la Amadou Ba doon wax?
Secret loolu daal la wax.
Ban secret la bëggoon wax?
Am na yoo xamante ni ñi nekk ci état bi waruñu ko wax.
Comme lan?
En public.
Comme lan? Amadou Ba ah dafa tiit. Wala deux rapports yi ko président Ousmane Sonko wax moo ko tiital ba léegi. Deux rapports yi ko épinglé, IGE ak, n'est-ce pas, ci 94 milliards. Xam naa loolu moo ko tiital ba léegi, parce que depuis loolu waxu ci. Bi ko Ousmane Sonko waxee ci affaire de débat, wax na. Te pour mu wax dafa xaar ba CNRA interdire ko mu wax. Comprendre nañ, amul benn problème. Donc Ousmane Sonko interpellé na ko ci deux rapports yi ko épinglé, ba léegi waxu ci. Donc xaar ba campagne bi jeex nga naan am na yoo xam ne kenn waru ko wax. Non, Amadou Ba ku mu yàpp na bàyyi caaxaanam yi, bàyyi tappaleem yi, waaye leneen li muy kaas. Ne dafa porte plainte contre wala day porte plainte contre Adama Faye. Loolu ñun ñoo ko gën a yàkkamti sax.
Parce que toogoon nañ.
Lu war a leer la, loolu daa war a leer, parce que Adama Faye nee na dafa nettali. Adama Faye moo ñu wax lu leer nañ, ñun ñëpp ñu dégg ko. Mu ni problème mu Macky Sall ak Amadou Ba nekkul leen lu dul problème mu xaalis. Xaalis moo tax ñu jote. Loolu la Adama Faye wax. Mu ne Macky Sall moo ko nettali nii, gémmiñu Macky Sall, nopp Adama Faye. Comprendre? Mu ne saawaay moom Amadou Ba daanaka sàcc la. Sàcc la ba Adama Faye leeral ne koo xam ne président boo xam ne da doon sàcc xaalisu réew mi, ñëw am ministre bu ko dàq sàcc. Loolu moo indi problème seen biir. Maanaam yow président de la république ngay sàcc alalu réew mi, waaye fal ministre boo xam ne yow mii di sàcc moo la dàq sàcc, yow président.
Noonu la ko waxee.
Noonu la waxee, noonu la ko Adama Faye waxee. Comprendre? Léegi Adama Faye bi mu expliqué loolu nag, mu ne carrément maanaam problème ak Amadou Ba, maanaam sàcc gi Amadou Ba nekk, kenn waxu ko ko ku dul Macky Sall. Kon buy porter plainte, man su doon man maay moom, su may porter plainte, damay porter plainte Adama Faye ak Macky Sall, pour Macky Sall leeral loolu ndax moo ko wax wala waxu ko.
Nee na moom gëmul ni Macky Sall moo ko ko wax.
Dina ko gëm par force. War na koo gëm.
Lu tax?
Koo xam ne moo la choisir ne la yow yaa nekk sama candidat, dem ba ci biir weddi la, bay dem di ànd ak ñeneen ba nga yow nga xam ko. Moom Amadou Ba. Amadou Ba moo toog télé, dem foofu ci siège u PS, parti socialiste. Ñu dékk ko micro ba muy def conférence de presse am, bi ñu ko posé question boobu noonu, lan la wax? Aujourd'hui les Sénégalais savent qui a trahi qui. Si question boobu noonu, maanaam foofu lan la fa bëgg wax ni xam nañ ne Macky Sall, Sénégalais yëpp xam nañ ne Macky Sall moo ko trahir si élection présidentielle. Ñaawlu na ko ba tàyyi. Moom Amadou Ba, loolu naqar googu moo tax mu génne APR dem créer parti boppam. Naqar la goo xam ne ay militant am, ay nitam lay yónni ci plateau yi, ku ci mel ni ay Omar Sow, ñoom ñooy toog ci plateau yi di wax ne Macky Sall dafa bon, nit ku bon la, dafa war Amadou Ba, ainsi de suite. Kon moom am na lu ko metti ci Macky Sall. Mais amul courage wax ko publiquement ne Macky Sall dafa def lii wala daf maa def lii. Comprendre? Kon tey Adama Faye bu waxee lu ni mel, te Adama Faye ñëpp xam nañ ne voix autorisée la, c'est pas n'importe qui, voix autorisée la, parce que Adama Faye mook Marème Faye Sall ñoo bokk ndey ak baay. Comprendre? Kon ku mel noonu bu nee Macky Sall moo ma nettali lii, moo ma wax lii, te aussi ñu gis beneen angle, manière bi Macky Sall di doxee ak Amadou Ba, loolu doo ko weddi, parce que ñun ñëpp gisoon nañ ne ah Macky Sall dafa mel ni ku jéppi woon Amadou Ba bi mu nekkee, n'est-ce pas, ministre, n'est-ce pas, des finances et du budget 2013 ba 2019. Comprendre? Après Macky Sall daf ko wàcce, 2019 ba 2020 la ko def ministre, n'est-ce pas, des affaires étrangères. Depuis loolu nekkaatul ministre ba 2022. Ba diggante bañ doon wax ñoom ñaar dañoo am problème. Xëy na loolu moo nekkoon problème, parce que Amadou Ba liñ doon gis mooy Macky Sall da koo jéppi woon. Ba bi mu koy def premier ministre sax bëgg ko woon, da koo jéppi.
Ndax càcc gu metti gi wala?
Xëy na loolu la, parce que après la ñuy door a xam ne affaire yooyu yëpp xewoon na ci. Ba bi mu koy jël mu nekk candidat am, gënalu ko woon. Wax naa ko fii keroog. Nee naa leen Macky li mu jàppoon.
Mooy bi mu bindee lettre Conseil constitutionnel, li Badio Camara doon leeral foofu ca France. Li Macky jàppoon moom mooy dina mën a def troisième mandat. Léegi dafa dem ba fin bi ay plan chamboulé wu. Bi ñu chamboulé woon nag, après na xool ku fi sës.
Amadou sës.
Diggante Abdoulaye Diallo, Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba. Te ñëpp xam nañ ne Abdoulaye Daouda Diallo amul woon envergure politique boobu noonu. Kenn topp ko woon. Ñan ñoo ko doon topp? Ay Abdoulaye Daouda Diallo, ay ñoom kii nu mu tudd, ay Abdou Mbow, ay Mbaye Prodac. Ñoom ñoo toppoon Abdoulaye Daouda Diallo. D'ailleurs ñoo opposé woon ci candidature bu kii nu mu tudd, bu Amadou Ba. Léegi Amadou Ba, Macky Sall dem ba ci biir xam ne Amadou Ba moo fi sës. Mu choisir Amadou Ba. Dem ba ci biir regretté ko. Joxu ko xaalis pour mu campagne. Ba pare masul wax ci campagne am, du ko lijjanti, faalew ko. Ñi ànd ak Macky Sall, ñi àndoon ak Macky Sall demuñu jàppale Amadou Ba. Amadou Ba di seul.
Cheikh Tidiane.
Moom kese doon def campagne.
Bu nekkee li Adama wax dëgg la, Macky bu doon jël, Amadou di jël.
Waaw.
Macky lan la jëppee Amadou te ñoom ñaar ñu bokk même àtte?
Xanaa déggoo yow, daa mel comprendre de.
Déedéet.
Li Adama Faye wax, nee na yow nga jiite réew mi di sàcc, nga am ministre boo xam ne mu ñëw dàq laa sàcc, yow da nga koy jéppi.
Ah, muy sàcc ngay sàcc, loo ci
Waaw, parce que boo sañoon yow rek ay sàcc, wala loo naroon a sàcc moom mu jël ko sàcc ko, doo ko jéppi. Loo waroon a jël mu jël ko ba jëlaale leneen loo tegul woon sa bët, doo ko jéppi. Adama Faye n'est pas n'importe qui. Bu dee dëgg rek tax ñuy wax. Mënul xëy un bon jour ne Macky Sall moom wax li. Dans ce cas Macky Sall dafa war a porter plainte. Parce que dugal na Macky Sall, nee na Macky Sall moo ko wax loolu.
Même Amadou wax na ko ci discours am, nee na Macky Sall moo ko nettali.
Moo tax ma ne la Macky Sall Waaw, su ko neexee mën na ko bañ a gëm, parce que dafa complexe.
Mais nee na gëmul loolu.
Dafa am benn complexe bu dox ci diggante moom ak Macky Sall. Amul courage wax ne Macky Sall moo ma def lii. Léegi dafay yónni ay Omar Sow ñuy dem ci plateau bi wane ne Macky Sall moo def lii Amadou Ba, mais Amadou Ba amul courage wax loolu Macky Sall.
D'accord.
Segam Ousmane Sonko sax, Amadou Ba amul courage wax dara Ousmane Sonko. Li nekk ci xolam amul courage sax wax ko. Fan lay jaar? Daan naa ko jàngal, maa ko jàngal bi muy door a ñëw inspection, jot naa ko jàngal. Waaw, xam naa ko, je le connais très bien, daan naa dem këram, min naa ay waajuram, nangam nangam. Maanaam indirectement lay jéem a xeex.
D'accord.
Amul courage politique. Ku mel noonu daanaka di gën a rafet sax nga dem toog bàyyi politique bi, parce que politique fi mu toll nii am na yenn argument yoo xam ne mënoo ci convaincre nit. Comprendre? Léegi nag moom bu amoon courage, danaan comme nee nga Macky Sall moom moo la wax lool, dama leen di porter plainte yéen ñaar ñëpp, wala ma interpeller directement Macky Sall.
Mi la wax.
Waaw, amul sens interdit ci Macky Sall. Lu mu bëgg xam ci Macky Sall da koy xam ci Macky Sall. Mu interpeller ko directement, ñemew ko def. Comprendre? Macky Sall tamit bu fekkee lii Adama Faye wax du dëgg, moom it bu mu hésité. Parce que ba muy yàqal Adama Faye daanul hésité. Macky Sall danaan yàqal Adama Faye, ñoom ñaar dañoo am problème. Ba ay terrain max yoom yëpp, mu boole ko yoon ba yoon di ko saisir ak yooyu noonu. Ba ñoom ñaar daanaka seen jote fa lañ kii jaar nii, kii jaar na le. Kon amul lu muy rus si Adama Faye. Bu fekkee dalaa tuumal, li mu wax du dëgg, léegi porté ko plainte moom Macky Sall. Ba fi ñu toog nii moom moo génne ne amul, moom Amadou Ba. Léegi Amadou Ba ni mu mënee génnee ci li ko Adama Faye tuumal mu ne amul, lan moo tax bi président Ousmane Sonko ne dafa am deux rapports yi ko épinglé ba léegi weddiwul?
Waxu ci.
Waaw kay, interrogation totale baa ngi noonu. Lan moo tax xam nga fee lii moo mujj fi ñu ko waxee ne moom da daan jël. Te am na keneen ku ko wax da daan jël, muy président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko nee na daan na jël sax, ma ne ko tegal tegal ci suuf, te moom moo ko confirmé. Am na la ko Amadou Ba confirmé. Parce que moom moo ñu xamal ne moo Ousmane Sonko daan nañ toog ci bureau pendant des heures. Ah, Ousmane Sonko jiite syndicat, moom mu nekk directeur ba. Kon tey ñëpp xam nañ ne syndicaliste bu ñëwee dafa am lu ñuy revendiquer. Mën na am si ay waxtaan nga bëggoon a sàcc wala nga bëgg koo corrompre, mu ne ko teg ko ci suuf. Mën naa ne ak lu jiite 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 administration bi, loolu mën naa ne. Comprendre nga? Kon tey ji yow accusation yëpp waxoo ci. Deux rapports yi la épinglé nga bàyyi ko foofu, dem ne da nga bëgg a porter plainte kenn ki ñuy woowee nu mu tëddee Adama Faye. Te Adama Faye am lu mu wax ne président de la République d'alors moo ko wax. Léegi yow boole ci président de la République boobu wala nga jëm ko interpeller pour mbir moom leer. De toute façon li nga ci jàngat moom, comme question boobu la woon, li nga ci jàngat mooy dafa manqué li ñuy waxee courage, amul courage politique. Bu amoon courage politique, lu mel ni bu amee dina situer les responsabilités, parce que bu situer les responsabilités du question de kii ne Adama Faye rek la war a attaquer. Non, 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 Macky Sall aussi daf ko war a attaquer. C'est important. Man tey jii suñ ne moon telle personne nee na Nangam nangam ci yow, te kële moo ko wax. Ñoom ñaar ñëpp laa interpellé.
Ñoom ñaar ñëpp ngay interpellé.
Waaw kay, loolu mooy ñëpp.
Yow si Abdoulaye Sylla mi nga xamante ne fi ñu toll nii doon na sax jooy ci li nga xamante ne mooy fond bi ñu koy wax naan Abdoulaye dafa am xaalis, Abdoulaye xaalisam bi lewul nekk.